Mbokk yi, déglu leen, déglooti leen xew-xew jamono ci Baol Média ak Baye Cheikh Gaye Ridial. Xew-xew li mu andeeti tey doy na waar. Xale bu am 125 ans, 125 ans, xale bu ko am defut lu dul jooyloo baayam. Xàcc ñii ne kii dina torox, lu koy toroxal da ngeen ciy def jàngat yéen auditeur ak auditrice yi Baol Média. Ah, sama technicien nee na ma Baye Cheikh waxal wolof. Xale bi 25 at la am, dafa jooyloo baayam. Ni mu jooyloo baayam nii la. Waaw, sama technicien nee na ma jéggulu, kon maa ngi jéggulu ndax njuumte du wees.
Jumte du mbir moo xam ni am na xàjj ak seen. Mag dina juum, ndaw dina juum, kilifa dina juum, surgaam dina juum.
Dégg naa ko ni nga ko waxee yow sama rak Youssou Ndour, jërëjëf. Waaye xamal na nag sëñ Moussa Ka nee na moom itam, ah, sëriñ bee di géeju yàlla naxtil ba mel ni ñeex, sëriñ boo gëstu mbooti biiram mu andi teex. Maa ngi jéggulu. Kon nii la demee. Kii baayam dafay duma yaayam fu mu toll ba mu am 25 at, dégg coow génn ne tëll, baayam yenu yaayam ba ca kaw, mu dindi kaala gi mu wekkoo woon lal ko ci suuf, ne ko: "Baay, sama yaay nen bu ñu xoli la, kenn du ko taxal suuf, tegal ma ko fii." Baay ba xaacu xaacuy baay ba moo fa dajale nit ñi, ñu ne kër kër ne këpp, baay ba daanu di xëm. Ñii ngay commentaire dina torox, wajur ne nag doj la, dina torox. Ñii ne defut dara, bàyyi ma def. Kuy duma nit ba mu amu kalaf koo war a bàyyi ca dumay sax moo dul yoon. Man nag xam nga lu ma waxa, yéen auditrice ak auditeur Baol Média, yéen lay bàyyee jàngat bi xew-xew Baye Cheikh Gaye Ridial. Jërëjëf sëñ Mortala ci wàllu xarale wi, lépp rafet. Dem naa ba beneen. Lu waay def boppam, lu waay def boppam.